Sëñ Omar Mbacke moomu ci lañuy yëkkatee, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal bu baax a baax ci fi mu jeexalee rek ci wàllu déglu woowu nag dañ ko ci sant bu baax, ndax li mu wax ñu bari seetlu nañ loolu, maanaam ñi nga xam ne xamuñu lu xew ci dëkk bi ñoo gën a am xol bu tàlli, maanaam ci ñi nga xam ne xam nañ lépp, ndax ku xam lépp rek say nelaw jeex. Li xew lépp ku jóg ngir xam ko dara du la wump, daanaka sab noof laay dal daal di wàññeeku. Moo tax yu bari ñàkk koo xam daa gën a noppale xam ko, ndax nit ku nekk am na ci loo xam ne war ngaa xëy di ko jéem a xam, mu jëm ci sa wàllu diine mbaa mu jëm ci sa wàllu gëstu lu lay yokk, moo xam ci métier mooy jàng la, moo xam lu lay may teraanga la, moo xam lu lay may xam-xam la, moo xam lu lay jagaleel Yàlla la. Li nit mën a gëstu te du commentaire ci lu amut njariñ, kenn mënu koo jeexal. Am na ñoo xam ne tey jii buñ amee jot rek li ñuy njëkk a def mooy dugg ci internet bi seet fa wala ñu gëstu fa lu ñu yokkee seen xam-xam, ndax lay jariñe yu baree bari ña nga fa, waaye lay lore it ma nga fa. Am na ci ñoo xam ne moom buñ amee jot lu mu gàtt gàtt lu ñu ree rek la ñuy wër, ñi nga dugg ca internet ya, ñi nga nekk ca TikTok ya, ñi nga xam ne amuñu fuñ jëm naan dañuy bégal nit ñi ci luñ leen di bégalee ñu ne ay caaxaan. Nga jël sa temps bi yëpp nag jox leen ko, yenn saay nga gis ci loo xam ne du la neex te doo ko mën a muñ, ngay tëdd rek te nelaw, ndax doo foog ne lu mel nii war naa xew. Te aaxiru samaan lañu ne, loo jàpp ne amute neel gisaguma ko mbaa déggaguma ko, waaye lu amagut mi ngi ñëw. Kon nit ku nekk war na saa yu xëy rek ñaan Yàlla musal la ci lii am, ndax mucc dafa jafe. Képp ku jàpp ne yegg nga it nag, saytaane moom dafa nekk mbindeef moo xam ne Yàlla mi ko bind rek a xam ay mbiram. Kon ñëpp di muslu ci moom, ñaan Yàlla musal ñu ci bu baax. Te kenn ku ci nekk nag jéem a fexe xam ne bi ñu indee ci àddina làmb la joo xam ne diggante sun maam Aadama la woon ak Iblis, ñi bërdi bërdi ba ñëw ci àddina. Waaw, xeex booba nag ku dikk rek fekk ko yaa ngi ca xeex ba, ndax Iblis am na ak njabootam, Aadama muy Seydina Aadama am ak njabootam. Ñoom ñaar nag seen bërd bërd boobee doon bëree ba tey jii dañut njabootuk Iblis ak njabootuk Aadama fuñ toll rek ñi ngi bëre. Yenn saay njabootuk Iblis day yëkkati njabootuk Aadama, kenn ci njabootuk Aadama na ko dirri ci suuf, waaye yenn saa itam kenn ci njabootuk Aadama noonu la yëkkatee kenn ci njabootuk Iblis na ko dirri ci suuf. Muy loo xam ne nag lu mat a bàyyi xel la, ndax àdduna gàtt na gàttaay boo xam ne naqaru kenn jërta ndamoo, naqaru kenn jërta def mbégte, ndax kuy dund rek te jóge goo fi rek dara jomb la. Kuy dund te jóge goo fi rek jërta ree kenn, kenn xamul fooy mujj. Tey jii da ngay dox ba mu yàgg nga gis koo xam ne ay beeke la yor, waaye moom li mu lay wax mooy ku mënoon sama métier laa woon, ab maçon laa woon, wala mu naan la ab safoor laa woon, wala mu naan la ab commerçant laa woon. Te yi mu lay wax ni ba mu koy def yépp mi ngi ciram yi benn manqué wu ci. Te tey jii boo xool ciram yooyu manqué na, te ku ko waxoon ay jamono ne ko fii ngay mujj du ko gëm, te yow mi mu koy wax itam xamugoo fooy mujj. Kon àdduna bañ ci nekkee rek lañ nekkoon ci ay coona, ndax ñi nga gis ñëpp daanaka ñu xëy di tàggu jóge ci seen kër di dem, xamuñu luñ fay fekk, ndax ku ñu la woone la faatu na ca yoon wa, dalay leer nañ ne ba mu fay jóge tàgguutal maa ngi dem faatu ji. Ñi tey jóge këram rek yorub otoom di daw ba mu yàgg mu ne fëlax dal ci kenn mbaa kenn dal ci kawam, mu ñàkk bakkanam mbaa ka dal ci kawam mbaa kañ dal ci kawam ñàkk bakkanam. Nga xam ne ki ñàkk bakkanam moom ba muy génn këram tàggutoon mukk ma dem déet, tàggutoon lool. Kon ci la ñuy xam ne ndekk nit ki saa yu xëyee di dem rek bàyyi ba mu jéem a rafetal. Rafetal nag buñ ko waxee, waxuñu rek buñ waxee ñuy liif liif yi ko defee comme yi ñu xewal chiar chiar bu dul jeex, bégge la kontaan la nangam, yooyu wax la wax ju rafet la, dara gënu ko. Waaye dafa am sens itam muy rafetal suñu yéene ak suñu xol. Nit nag munta mat doon kaamil, wala bokk ñu bari ci nit ñi doon kaamil dafa jafe. Saa yoo fàttee fii rek fee ngay senn, waaye fexeel ba tur yu rëy yëpp rek muy pax yu rëy yëpp rek nga fàtt leen.
Waaye nit moom ñàkk am sikk yombut, donte am nañu ko Yàlla jagleel. Waaw, sikk ñàkk ko am yombul, ndax boo matee fii manqué fee. Waaye lu ci mën di am rek, sa mbirum bopp na la doy sëkk. Beneen bi itam mooy sa yéene dee ko rafetal, ndax nit ñi saa yoo leen di yéene lu rafet rek, Yàlla ci boppam mooy defal lu rafet. Waaye saa yoo leen di yéene lu ñaaw wala ab coono, foo toll nekk ci coono, ndax yéene nit ab coono te gisoo ko ci coono doon sëkk coono. Koo xam ne saa yoo xëyee yaa ngi déglu ci moom lii lu mu doon te doo ko dégg wala déggagoo ko, dirub li nga koy déglu te déggagoo ko rek, yow mi koy déglu te déggoo ko, yaa ngi ci coono. Kon àdduna képp ku ci nekk rek, li nga war a njëkk a xalaat ndekete du noppalukaay. Bu doon noppalukaay, ñi fi jiitu woon amoon lu ne noppalu. Firawna de 400 atam yooyu ñu wax ne moom la dund ci ndoor, léppam da koo tegoon ci mbégte mu dul jeex. Yàlla bu la naree teral day mel ne ku lay toroxal, bu la naree toroxal day mel ne da lay teral. Waaye gis nga mujjug dundam gi nag, ca la fitnaam yëngu ba mu doon raylu doomi aadama ya. Mujjug dundam ci la fitnaam yëngu ba Musaa jógee Madiyana, ca la ak dundam yëngu ba nim fi jóge moom Firawna di lab ca ndox moomee. Dundam gi lu mujj lépp fitna la. Te saa yoo nekkee ci jàmm nag, lu jàmm ja bari bari bari, benn waxtu musiba bu dikkee rek nga fàtte lépp. Namrus moom nga xam ne góorgóorlu woon na ba peeg àdduna, daan doxale nu ko neex, keroog ba yoowa ne faraj ca bakkanam ba, wala ba ko yoowa màttee, lu ci mën di am daal mooy la des ci ak dundam lépp fitna la. Yiwum amoon ak jàmm jam amoon yépp nag ak mbégte ma da ko mujj réer. Yonent Yàlla Suleymaan day ba ko Yàlla teralee, mu dem ba nekk ab yonent di ab buur, mbir yépp nekkoon ci ay loxoom. Keroog ba mu fi jóge yóbbaalewul dara, dara la yóbbaalewul, la fi nekkoon la fi ba rek. Kon ci lañu xam ne Yàlla li muy joxe jeexul, ku ci ne lay sa cër dana la ko jox, comme ju jox fexe ko rafetal, ndax rafetal dem ñaawal dem, te boo rafetalee bu ëllëgee àtte ba rafet, boo ñaawalee bu ëllëgee àtte ba ñaaw. Nit ñi nag ni ñu sonne ci am wërsëg, buñ ko doon sonne ci egg ca Yàlla, kon Yàlla fam nekk, kon fa ñuy egg ci Yàlla dana xat. Bu fekkoon ne nit ñi di sonne ngir am teraangay àddina, noonu lañuy sonne ñëpp ngir am teraangay ëllëg, kon bu ëllëgee fu baax fa dana xat lool. Waaye foo xam ne saa yoo ko bàyyee xel da nga fa dem, boo ko bàyyiwul xel da nga fa dem, lu mat a bàyyi xel la, ndax gaa yaa ngi dem rek te du ñëw te duñ ñëwaat. Te ku wax bu jóge fi li ngay njëkk a xalaat mooy delluwaat ci àdduna ba, donte dama fay def benn bu baax. Bu ko defee liñ lay wax mooy lu baax la fa newoon yaatu woon na lool te mosoo ci woon a am soxla, ndax jàppoon ne fii da nga fi ñëw, te fii ñi fi ñëw ñëpp kenn jugaatu fi, te bañ fi ñëw yaa ngi leen di gis, ndax ñu bari yaa leen gunge. Bu fekkee daaw leen gunge itam, ña ko daan gunge yaa ngi toog di leen xaar bu ñëwee ngeen nekk ci liggéey ya. Kon fii ku fi ñëw dootoo lay. Ginnaaw foofee nag eggaguñ fa, buñ jëf di yàq. Jëf di yàq mooy fi mu toll dañuy wax ne ki fanaanee nelaw sax ba xëy di rëccu moo gën fuuf ki fanaanee jaamu Yàlla ba xëy di naw boppam. Kon jamono bi mu toll nii, lu waay am ci lu baax rek bàyyi ba nga xeeb ko, te lu waay def ci ab safaan it nga réyal ko. Waaye yow saa yoo yewwoo yaa ngi déglu tey kan mooy def toj-toj, kan la Yàlla toroxal tey, kan la Yàlla di weer tey. Yow jàpp ne yow doo weeru, doo torox, doo alku, te mbir yi yëpp nag Yàlla ci loxob Yàlla la ne, te Yàlla jombaliwu ko kenn. Kon bu boobaa jaam bi moom li ko war mooy saa yu xëyee rek di ñaan Yàlla musal ko, tey suul ayib yi jàmbur yi. Képp kuy sulli ayib rek Yàlla dana mas a sulli sa ayib. Képp kuy sulli ayib yi jàmbur foo mën a jaar Yàlla dina sulli sa ayib. Képp kuy suturaal ab jullit foo jaar Yàlla dina la suturaal. Kon suturaal ab jullit du suturaal ko, waaye suturaal sa bopp la. Suturaal ab jullit du suturaal ko, waaye suturaal sa bopp la. Képp ku bàyyi xel ci ne loo bañ ñu def la ko bu ko defee, loo bañ ñu wax la ko bu ko waxee, ku bàyyi xel lool rek di nga gën a góorgóorlu te xam ne lépp loo leb rek bu la ko kooko fay itam Yàlla fay la ko.
Ñi dàq wormaal nit ñi foo leen fekk dañ leen di wormaal, ñi dàq teral nit ñi foo leen di fekk dañ leen teral. Waaye nag ku la dàq toroxal nit itam, fu man di nekk ak mujjam toroxtaange lay doon. Te ku sañoon sa mujj ak sa njëlbeen dara du am toroxtaange. Lu mel ni bu amee ñun ñëpp dañoo war a gën a góorgóorlu. Góorgóorlu gi nag mën nañ koy bañ a wax rek yam ca. Nit dina xam loo xam ne yow xam nga ko ci sa bopp wala nga xamal ko nit, waaye loolee nga teg sa tànk rek dëgg bàyyi mu dem, te xam ne loo xam-xam ki la xamal di Yàlla moo la gën a xam te moo la gën a sañ, te wanewu ca sañ-sañam nag. Kon Yàlla sa borom ci boppam ñoo ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon ci kanam tuuti dañu ànd ak yéen ci Mawaahibu Naafi. Bu jeexee waxtaanu am solo bu sëñ Seexuna Mbàkke Abdu Wuddoot defoon te ñu tegaloon leen ko biig. Buñ ca noppee Pape Seer dana dikk ak yéen ci li ñuy waxtaane. Ñi ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp, incha allahu rabbi ba ëllëg ak jàmm ci waxtu wi. Di sant ki joxe kàddu gi muy sëñ Ousmane Gaye ak ñi doon woote ñëpp, muy sëñ Cheikh Diarra Fall ak sëñ Mor Gueye Safut ak sëñ Basirou Sour ak Baye Sanda Diang ak Baye Sayar Touré ak sëriñ Cheikh Ndiaye Guédé, sëñ Dame Top, sëñ Mbaye Jenn, Imam Bey, Baye Cheikh Diarra Fall, ndongal ci Mbuso be ñoom ak sëñ Omar Mbacke, bàyyiwuñ kenn, soxna Fatou Mbeng. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.